Ne boo seetloo la mu tontu kookee bokkoon ci ña koy jël si te doon ko laabiré naa ko defal say pàggutéef ndax yaa ngi bëgg a àgg ci say noon. Sëñ bi ne ko Yàlla moom du wuute menn mbir te terewul ci menn mbir. Loolu wane na sëñ bi wakkiirlu gum wakkiirlu ci Yàlla ak wóolu gum wóolu ne mbir mi lépp Yàllaa ko yore, mooy def mooy dindi. Ne dalaa bëgg xamal nag yenn pàggutéef ya nga xam ne ca la sabab loo ba noppi nag doora bàyyi Yàlla. Loolu nag bokk na ca xasiida gi nga xam ne dañu ko wan tënki ko xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, te nee na biñ ne suba la gaaw te ma dogu ci dem wuy ji tubaab yi, ajjuma ji jiitu gaaw ba ci tëkkusaan sa muy ca ngoon nga laaway xasida gi. Te fekk na yonante bi sax booba defal na ma kaaraange ne ma demal dara du la laal, waaye ne teewul rek ma def xasida gi dolli koo fàggandikoo ndax rek topp sunna ci fàggandiku gi yonante bi waxan. Mu ne nag kon na la indil xasida gi ndax barkeeloo ko, ak it bépp jullit boo xam ne rek bëgg naa mucc ci la mu ragal mu farlu ci xasida gi, jàng ko, ñaan ci Yàlla musal ko ci lépp lu mu bëgg a mucc. Ak it day indi xasida gi ndax boo jàngee njëlbeenu xasida gi nga xamee ci ne Yàlla teel naa xamal sëñ bi ne ko sa noon yi moom mucc nga ci ñoom, duñu la mënal dara. Te it bul fàtte ne nee na waxtu wa ñu nangu ñaan ci ajjuma wuute nañ ci, waaye am nañu wax ne la dale gannaaw takkusaan ba jant bi so lay doon, mooy waxtu wa nga xam ne boo ci ñaanee rek ñaan goo ñaan mu nangu. Te sëñ bi nee na la ci ngoonu ajjuma ga muy ci takkusaan ga la def xasida gi tënkee ko xasbunallahu ni'mal wakiilu, mooy rek araf wu nekk ci xasbunallahu ni'mal wakiil araf wu ne mu def ci aw bayit. Mu nekkoon nag da nga daal di xam ne rek waxtu woowu ñu nangoo ñaan ci la sëñ bi defee xasida gi. Daa tàmbalee xasida gi ci wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo may musal ci lor, moo may musal ci lor yi seytaaneeg jinneeg mbindeef, kenn duma ci mënal dara. Loolu moo tax mu ne woon boo jàngee bayit wa njëkk ci xasida gi da nga ci xamee ne Yàlla musal na sëñ bi ci lépp luy xeetu lor, ndax dane sant naa buur bi nga xam ne moo may musal ci lépp luy xeetu lor, moo xam day bàyyi ko ci seytaane mbaa ci jinne mbaa ci doomi aadama. Daal di tudd sellu Yàlla ne buur la boo xam ne moom rek a mën a aare, man nag ci moom laay aaroo ba balaa du ma jege, mbugal ak tiis du ma jege. Ci Yàlla laay làqu, bëgg mu musal ma ci sama bànneexu bopp, bu ma lor seytaane itam bu ma lor dara lu amee lor itam bu ma jege. Ne dama bëgg ñaan Yàlla te jaaree ko ci darajey soppeem bii nga xam ne bu ëllëgee ci bis penc ba nit ñi jaaxle ci moom la ñu dem ñaan ko mu tinu suñu boroom, ndax suñu boroom tin waa atub penc ba dikk àtte leen ku ne dem fa nga war a dem. Loolu la ñuy wooyee ramu mi nga xam ne moo gën a mage, mooy waa penc ma taxawaay ba mettee ba nga xamee ne daal daanaka jiital leen yóbbu sawara sax moo xaw a tane ci ñoom wéyati ci taxaw. Tey def ko ñu àkk rek ci gaa yu baax yi ba ci yonante yi mu joxe ngànt. Bu ñëwee nag ci yonante bi moom mooy dem ci boromam daal di koy ñaan tinu ko mu ñëw dimbale waa att bi muy waa bis penc bi, atte leen mbir mi jeex ku ne jëm fa nga war a jëm. Loolu la ñuy wooyee ashafaatu al kubra, muy ramuma gën a mage te Yàlla jagleel ko yonante bi. Meneen ramm mu bokkut ak moomu nag Yàlla may na ko yonante yi ak yeneen gaa yu baax yi. Kon nag nee na maa ngi tàmbali ñaan gi di ñaan saa boroom ci daraja yonante bi mu musal ma ci lépp luy xeetu musiba, musal ma ci ba tey ci kàccoor yi nga xam ne àdduna rek lañu gis, xiir ci ba defee ne buñ gis rek da koy jéem a xëccoog ñoom Donte sax kooka amu ci soxla. Sunu boroom yaa moom mbindeef yi, dama lay ñaan nag nga musal ma ci ñoom ñëpp ba buñ ma mënal dara, musal ma itam ci lépp luy balaa ak tiis. Yàlla man day jël naa sama bopp dénk la ko, te yow rek laay wettalikoo. Yàlla may ma lépp lu ma sopp di ko bëgg ci àdduna ak àllaaxira, musal ma nag ci lépp luy gàcceeg àdduna ak gopp àllaaxira. Mu ne suñ boroom sama lépp dama ko jëmale ci yow, ànd ak nag sama kilifa, sama jëwriñ te mooy yonante bi. Loolu nag kon doy na sëkk. Yàlla nag ma musal ci lépp lu di lu bon, fegal ma lépp luy jax-jaxee xol ak xel. Yàlla dàqal noon yi ñu sori ma, te nga defal ma ko ci daraja yonante bi ak darajay waa ahlu badar ñu baax ña. Yàlla may ma dugal ma ci sa kaaraange li nga xam ne ku ci xas dugg rek dal nay mucc. Bu boobaa kon noon yi duñ ma mënal dara. Yow day yaay koo xam ne ku wéeru ci yow nga musal ko ci lépp lu ko doon dëgmal si ci xeeti tiis ak mbugal. Man day sama mbir yépp yow laa ko féetale, te xam naa ne ku làqu ci yow daldi mucc, du amati lu muy geesu. Ku ko won gannaaw itam du ko saf. Yàlla day musal nga ma ci lu nuroog xeetu weddi, kon nag fegal ma lori gaa yi ñeme ba di la weddi, fegal ma itam mboolem xeeti fitna yi. Sunu boroom defal waa ahlu badar ñuy sama kaaraange ba nga xamee ne yéefar yi duñu ma mënal dara, bu yëkkatee seen loxo jëm ci manit duñ man dara. Yow Yàlla mu baax mi, jéggal ma, dolli ma nekkal, te bu ma rusloo mukk fii ci àdduna mbaa fee ci àllaaxira. Yàlla maa ngi ñaan nga dollee defal yonent bi salaatu ak salaamu mook ay mbokk ma ki saxaabaam ba faaw. Bi bayiti xasida gi daanoo, sëñ bi da ko tëje fan xalabu bi ni amat minallahi ak alhamdulillahi la fi hadana li haasa ak wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Nga xam ne fan xalaboo ji bi ni amat minallahi, saxaaba ya nga xam ne ñoom la noon ya doon ragalloo leen xupp bañ ñu dem ca xare ba, ñoo waxam ne nun day doyloo nañ Yàlla te Yàlla doy na sëkk. Yàlla dimbali leen bañ demee sax far xare amut, te am nañ ca alali àdduna boole ji. Kon am nañu yaar alali àdduna ak ngërëmul Yàlla mi nga xam ne moo leen taxoon a dem. Lee mu daaneele itam wa aaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waa àjjana bu ñu sàkkoo dara ca foofee ca àjjana fi saasa dañuy indi loola, bu ko defee ñu sant Yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kon sëñ bi ni mu tëjee xasida gi ci wax jooju mooy rek xam ne moom itam yoonam wii di dellu si ànd ak mucc ak jàmm, ànd ak paju aajo ak ngërëmul Yàlla, delluwaat doole sant Yàlla boroomam. Dara doon nett li sëñ bi ni mu doon fàggandikoo, te fekk na Yàlla xamal ko ak muccam, yonent bi defal ko kaaraange loo xam ne dara du ko mën a lor, waaye rek sëñ bi fàggandiku ndax topp sunna. Mu ne seetal rek sëriñ bi ni mu jëlee xasbunallahu ni'mal wakiilu tënkee ko xasida gi, te fekk na xasbunallahu ni'mal wakiilu di wax ju rëy joo xam ne ña ko waxan mooy saxaaba yi bañ digganteeg Abu Sufyaan tase ca Badar dellu xeexaat, fekk booba lañ bàyyi ko Uhud. Abu Sufyaan nag bëgg a bañ a dem ba noppi nag te duñu xam ne moom moo ragal a dem. Mu daal di wax ku ñuy wax Nu'aym ibn Mas'ud ne ko fexeel ba xuppal ma gaa yi yonante bi ba duñ ñëw. Nu'aym mu daal dikk naa leen, ah Abu Sufyaan day ak i gaayam li ñu dajale ci ay mbooloo mën leen koo dékku, kon nag yéen daal saye boo ngeen toog te moytoo dem. Waaye xupp ga ak tiital ga dafa yokk saxaaba yi ak gëm akuk dëgër, Ñu daal dem rek ca fañ diggante woon, far xeex farul am, te fekkoon nañu yor lu ñuy jaay, ñu far ko fa jaayaale, amee ca bénéfice jariñal àdduna, boole ci amaale ngërëmul Yàlla. Mu ne seetal nag sëñ bi ni mu jëlee xasbunallahu ji daal koy fàggandikoo def ci xasida googu, ak it lam la waxoon ca bu agsee Jeewal te tubaab ba muy Leclerc ga ñëw bëgg wàqanteeg moom. Gis nga mu ne la woon dama dumóoyu daal di wax bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, dolli ko aaroo, dolli ko fàggandikoo ndax topp sunna. Te fa saasa tubaab ba daal di nooy neer, daal di wëlbati ko dem. Yooyu yëpp dala ci wan ne la rek sëñ bi day jëfe sunna, mooy def fàggandiku, te teewul nag mu yank ci xolam ne Yàlla moom la mu nar dara du ci dañ, mooy def mooy dindi. Nettali pàggutee fi sëriñ bi, mu far ci boole sax pàggutee fi maam Cerno mi nga xam ne moom la dénkan njaboot gi. Nee na maam Cerno wér na ne ni sëñ bi demee ba ni mu dellusee mës ta bàyyi benn yoon, muy suba muy ngoon, 1000 salaatu ala nabi, te di ko defe ci salaatu bi nga xam ne buñ fonk la, mu tàmbalee allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salaatan tunajjina biha min jamihil ahwali wal afat, banam daanoo ci fil xayaati wa ba'dal mamaat. Xam loolu moom dañ ko saxaloon ni sëñ bi demee ba nim dellusee suba ngoon 1000 yoon lañ koy def, tey day fekk ñu wàcce ab kaamil ba noppi. Nee na nag wàcce kaamil bi moom bi fi sëñ bi nekkee itam daanañ ko def suba ngoon, waaye nag salaatu bii ñu saxal nii moom benn nga xam ne sëñ bi ko digle woon ne dee leen ko def, mbaa nga xam ne maam Cerno ci boppam moo jekki-jekki digle ko, ndax rek xër gu mu xër ci sëñ bi delluseeg jàmm ànd ak mucc. Maam Cerno sax dafa wutan ay gaay yoo xam ne ñu farlu lañu, nga xam ne duñ ko fàtte benn yoon, moom salaatu boobule suba ngoon rek ñu def ko 1000 yoon. Kam waxan sax mu jiite leen mooy ndaw lu sawar lu ragal Yàlla, bokk ci waa Kokki, ñu miine ko Sàmba Astu. Ne suñu Sàmba Astu Jóob moomu nag ku Yàlla defal ndimbal la, jubal ay mbiram, te itam ku guddoonu fan la. Daa wax nag mi ngi faatu ci xaama waa fili sitri. Soo seetee nag xaama waa fili sitri lu war a tollool ci ab lim, nga tàmbalee ci xëyin gi ci xaama ba ci raagi ci ak sitri, mel ne kon day doon 1329. Day mel ne kon bu doon ci noonu moo jiitu sëñ bi lool, ndax sëñ bi mi ngi fi bàyyi ko wam sas 1346. Kon ñu laajaat ba xam lu mu jublu ci watu fiya xaama waa fili sitri, xëy na ku ca defu gëstu da nga ci am lu wóor. Mu ñaan nag si Sàmba Astu moomu di waaju baax, Yàlla dolli ko yërmande. Nee na bokk na ci pàggutee fi sëñ bi defoon way ga mu way turi waa Badar, ñaan Yàlla aar ko ci seen daraja. Nee na la woon ba mu yendoo Kokki la tàmbalee way asmaaw ahlu Badar, bi ñëwee ba Ndar nag fa la ko àggalee, toppaat ko ba mel na mu bëgg. Nga xam ne ci biir tukki bi wane na ne waa ahlu Badar ñi ngi ànd ak moom, te képp ku nar ci moom dara lu aay rek ñoo koy delloo gannaaw. Waxan na sax ne man amani min alxidaa bi gadri fa huwa mubarisun li ahli badri. Lim ci teg nag ne sëñ bi dafa wan alxaaj Muhammad Njaay Maabey bayit wa nga xam ne moo njëkk ca xasiida ga, ne ko mokkal ko, takk ko bu baax, ndax danaa dem dellusiwaat fekk la fi. Daa wax ne sëñ bi dem na ci géej gi am ca 7 at ak ay weer, door a dellu si fekkaat fi alxaaj Njaay Maabey. Alxaaj Njaay Maabey daldi tari bayit woowee jooy lool ndax xol bu sedd. Loolu nag boo ko dee seet daa mel ne mboolem yax yi nga xam ne ñoom lañu gis ci téere bii noonu lañ koy indee. Mu mel ne bayit wa nga xam ne moo njëkk ci asmaaw ahli badr moom la sëñ bi wanan alxaaj Njaay Maabey, Ne ko mokkal ko, ndax yow danaa ñëw fekkaat la fi, diggante bi doo fi faatu. Te dëgg-dëgg nag demewul noonu. Bayit ba nga xam ne moom la sëñ bi wanan Alxaaj Njaay Maabey moomu mooy rek asiiru maxal abraari xiina asiiru wa zannal ida anni hunaaka asiiru. Bayit woowu ñu xasida googu nga xam ne da ngay dégg lu bari ñu koy jàng. Bayit woowu moom la sëñ bi wanan Alxaaj Njaay Maabey ne ko mokkal ko te téye ko, ndax yow doo fi faatu, danaa dem ba dellu si fekk la fi. Boo déggee sax ni muy waxee ci kanam da nga ci xamee ne bayitu asiiru la, waaye bokkut ak bayit wa njëkk ca asmaawu ahl badr. Waaye teewul nag mboolem yax yi nga xam daal moom la ñuy gis ci téere bii noonu lañ koy andee. Mais dégg naa Sëñ Tuubaa mu ne diirut ma nga nekk ci tukki ba ci géej ga, bés bu ne dana jàng xisbul baxri. Xisbul baxri nag al imaamu Shaadili moo ko def muy ab dog boo xam ne bu bari njariñ la, bu yëkkati ko daraja, te sax ni ko sëñ bi yittewoo ne bis bu ne daana ko jàng rek war nga ci xam ne dog boobu lu yéeme la.